Amul vidéo, amul ñu ko fekkee, kenn yorutoon portable, caravane bi àndut ak benn journaliste.
À part boutique bi ñu attaqué.
À part boutique bi, te moom ay vidéo mu la, vidéo surveillance yi la. Léegi ana ñi àndaloon sàmm sa kàddu? Caravane bi amul ay journaliste yu ca topp wala bokk lan moo xew? Sa waay, pour dire vrai, ñii waxuñu dëgg, parce que fii attaque bu fi am gis nañ vidéo yi. Ousmane Sonko nag lañ gis, Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye génn daan ne na ngeen woote jàmm, na ngeen dox jàmm te bàyyi violence, daan ne ku ko ci def na yoon def liggéeyam te bu mu ci jël position. Ousmane Sonko feelu ko ca wet ga ne moom faalewul loolu. Abbas feelu fële ne moom faalewul loolu, na nit ñi indi jaas yi, ñi indi paaka yi. Ousmane Sonko barki démb la génn ne ku leen tooñ fayu leen waa këram, moo ko wax. Ñu xëyaat mu defaat discours même démb. Ousmane Sonko nag bu dee nii lay nar a déroulé di dem, nguuram gi nañ ko xaar ci mbedd bi, fa lay waddee. Parce que ne mënuñu laa jox lu toll ne réew, yow nga bëgg fee nekk ne justice yaay ko yilif, police yaay seen patron. Yow daal maanaam man Ousmane bi ma ko déggee démb, c'est-à-dire que ñi mu fal ay jaamam lañ, kenn amul droit am indépendance. Moo ko wax de, nee na Ousmane Diagne bu leen kenn gëmloo ne daa war am indépendance, man su ma wootee li ma wax da ko war a def. Ay waay Samba, mbete jaam xanaa nag dëgg-dëgg nit ki nga liggéeyal sant liggéey ak fay lañ sant. Ousmane Diagne dañ ko Bassirou Diomaye Faye ko fi teg ni ko liggéeyal ma weer nangam laa lay fay pour réew mi.
Kon donc yow da nga jàpp ci kàddu yooyu que ne y a pas de séparation des pouvoirs.
Ah, du samay wax de.
Par
Waxi Ousmane moo ko wax, nga dégg ko ma dégg ko, mu ne bu leen kenn gëmloo ne ministre de la justice dafa war a indépendant, ndax man su ma ko woowee téléphone ne ko toppal diw, moom dafa day woo procureur général, kooku dañ kaa war a topp. Eh waay ndaw Samba, loolu bu ma ko déggee, loolu buumu njaam rek la amoon. Moo tax fii laa toogoon man leen Ousmane Sonko buur Kajoor la ma jox, te nee naa leen la buur Kajoor defoon Ousmane Sonko ngi koy bëgg a def. Xam nga buur Kajoor xaw ma ma Demba Yaasin Cuun la ma waxoon waa dëkk ba, su ngeen xëyee samay tool ngeen di xëy, kenn dootu fi lekk yàpp bu bees, ne góor ñi sax ku ci takk jabar mën nga koy jox 3 fan, te samay wax bu ko kenn weddi. Yeneen yi nag àggaguñ ca, waaye ñaar yi ñëw na, ndax fii la taxaw ne samay wax ku ko contesté lu la ci fekk. Bugaan ba mu contesté fanaan na 2 fan, Cheikh Yérim ñam 2 fan ci weddi yee waxam.
Ki sa wet.
Tey ñëwaat na.
Ki sa wet.
Kade.
Da ngaa fàtte ki sa wet.
Waaw, tey ñëwaat na, tey ñëwaati na, waxati na, nee na 24 heures la may. Avant 24 heures embuscade nañ caravane Bugaan, jàpp ña garde gi yëpp yóbbu. Ba pare mu wëlbatiku ne maa ngi dem kër Sampul Dias. C'est-à-dire que lii yëpp ragal la. Yaa ngi ak say garde corps, yaa ngi ak police, yaa ngi ak gendarmerie, yow nga jël garde corps nit ki ne ko maa ngi ñëw sa kër. Mu ngi mel ne policier bu mënoote nit ba pare di ko dóor. Nga neutraliser nit ba pare nga jàpp ko di ko dóor. C'est-à-dire xam nga ne yow ki boo takkul loxo bi mënoo ko, nga fexe bañ takkal lay loxo. Loolu fi mu ne nii loolu la def.
Alors est-ce que waroon nañoo mën a yegg fii ñu yegg si aujourd'hui tey ci responsable yu mel nii, ay leaders yoo xamante ne aujourd'hui yéen a diriger réew mi? Dégg nañ le président de la République avertir na avant quand même.
Ñetti yoon la avertir kay.
Voilà, ñetti yoon génn na, wax na, dànqaafu na, parce que moo njaboote ñëpp. Alors aujourd'hui bu ñu gisee part et d'autre du pouvoir comme de l'opposition, ku ci nekk di xarabante ci mbedd mi, di tëkkuwante, est-ce que loolu lu muy jur ëllëg mën naa nekk loo xamante ne dina xeeñ neex?
Xam nga sax man li ma gën a jaaxal. Avertissement moom ñaar la waroon a doon, bi ci topp sanction la. Même ci compétition yi bu ñu la avertir, bu ñu la joxe avertissement verbal, même tribunal sax boo fa demoon tey ñu avertir la tey, boo dellusi waatee duñ la avertir, dañ lay daan. Bassirou bi mu avertiree benn dégguñu, mu avertiraat dégguñu, troisième bi sanction la war a doon. Mooy lan? Xam nga fan la dama ne boo fo tabax boo defee fondement bu baaxul, maintenance du baaxal tabax bi. Fondement bi mooy baax, nga doog a def finition, maintenance, tabax bi continuer de baax. Mais bu fekkente ne yow fondement bi baaxul, Jomaay nag élection yi fondement bi baaxul. Xam nga lu tax? Abbas Fall la. Jour ba Abbas ne jël leen jaasi yeeg paaka yi, ci jour bi la waroon wax procureur jàppal ma kii. Wan leçon que ñoom Bart ndegam ki bokk ci man laa jàpp, yéen safu maa wax. Mais da koo bàyyi ci guddi gi ñu taal seesu Bart. Tey ji yow buñ la jo boo yoroon sa doomu bopp, sa frère jox la doomam, ñu ànd def naka sudul noonu, boo dóoree sa doomu frère bàyyi sa doom, sa frère bi ba amee ful la jël si doomam, ndax dana xam ne yow yamoo leen, yamoo leen. Moom nag ba mu bañ bàyyee Abbas rek la lépp ubbeeku.
Beneen bi ci topp bi Abbas defee loolu ci xëy si waa Ousmane Sonko caravane am yor ay jaasi, mu bàyyiwaat boobu jàll. Moo tax man la fondement bi yàqu na, yàqu na, mënatu ci dara. Tey ñee ñu jàpp dañ leen a ëpp doole dong, ndax dañoo waroon a jàpp ñañ war a njëkk a jàpp. Bu ñu leen jàppoon lii duñ jàpp ñi. C'est sûr et certain, bu ñu téye woon Abbas Fall, kenn du xalaat a def lu mel nii, parce que da nga naan kii jàpp ki nga xam ne moo ko indi au pouvoir, ànd ak moom. Loolu nag mooy dëggu.
Très bien.
Loolu mooy maanaam far-far loowu ma, c'est-à-dire que Abbas Fall li mu def, ku ko defoon ñu jàpp la, ku ko mënoon di def ñu jàpp la. Bu doon man, bu doon Barth, bu doon keneen, dañ lay jàpp. Ñoom moomoo lee ñu def ca dëkku Fanta Sall, ku ko def ñu jàpp la.
Très bien.
Mais borom pistolet bii ñu gis, mais kii kan la? Mënut a réer ci town bi quand même. Dañ ko bëgg a jàpp. Léegi Ousmane Sonko lui même moom moo ne 24 heures, avant 24 heures jàpp nañ ñi ñu war a jàpp. C'est-à-dire que ñi doon wax Macky Sall day jaay doole nag, ngir Yàlla nañ jënd guro dem tuubal ko. Jaaykatu doole baa ngi nii.
Très bien, dinaa ñëwaat léegi léegi ci yow. Alors Kader, tey ci li jot xew ak kaddu yi nga xamante ne premier ministre yëkkati na ko démb ci ndaje bi mu doon amal, ba ne dina dem bundu kër Barth lay defee déclaration. Alors ndax rupture am na, surtout ci jamono joo xamante ne bi le président daal di yéegee, réconciliation la njëkk a wax, ñu daal di taxawal li di assises yi jëm ci wàllu justice pour defaraat ko, joyantiwaat ko, parce que gisoon nañ ne peut-être amoon na ay lënc lënc ci nguurub Macky Sall?
Waaw, xam nga, déception au plus haut niveau, je pense que moom lañ fanaanoo ñun ñëpp, ku ko wax ak ku ko waxul, ñi bokk ci parti bi ak ñi bokk ci opposition bi. Sénégalais lambda bi nga xam ne seen sax yoonam newu ci, il est apolitique. Je pense que après les propos du premier ministre, ñun ñëpp on a été très déçus de voir à quel niveau de bassesse la le premier ministre communiquer, mais aussi ci la mën a daanu, parce que ku nekk xaaroon na Ousmane Sonko en tant que ministre d'État mu am beneen posture, beneen comportement bu dul bi que li mu def, parce que moment bi muy wax nekkatul woon nit. Ci ban état la nekkoon? Est-ce que tey ji su fekkoon moom lañ dénk dénk présidence tey ji, nommé ko président de la République, élire ko président de la République, est-ce que du woon agir ci fitna? Parce que gis naa lu ma neex, gis naa lu ma naqari, dama koy faj léegi léegi, parce que il va prendre des décisions yoo xam ni directement lay doon jëm ci population.
Très bien.
Donc Ousmane.
Dinaa ñëwaat léegi léegi ci yow ñu yeggali. En attendant, nous avons en ligne Souleymane Astou Diagne, bokk ci coalition Jubanti Sénégal. Moom itam caravanam dañu ko daal di dokk ci yoon bi, nekk doo fa jaar ndax amoo autorisation. Alors monsieur Diagne, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne peut-être moom mooy ci sa campagne bi nga bëggoon def ci biir Sénégal?
Ok, xaw ma yéen ndax yéen a may dégg? Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay, allo, oui. Monsieur Souleymane, oui, monsieur Diagne.